Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Usalli wa usallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa man tabi'ahum bi ihsaan ila yawmi din. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Yéen mbokk yi nga xam ne yéen ñu taamoo topp ci site bi di Rafah TV, suñu émission bi ñu tuddee Xam Say Farata, mu dox ci diggante laaj ak tontu ñun ak yéen. Ñu ngi doon asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Tey na ñu dikk ngir fas yéene leeral am menn mbir mu am solo moo xam ne kenn ku ne war na ko bàyyi xel baax a baax, ndax biñ dalee def émission bi yàgg na lool, waaye nag gis nañ ni ngeen ko bàyyi xel, waaye tamit ni ngeen koy toppe. Moo tax nag Rafah TV bëgg leen a jege ngir bëgg tamit seen émission bi laaj yi nga xam ne mbokk yi ñu ngi koy laaj mu mën a agsi, ndax dañoo gis ne lu bari ci mbokk yi léeg-léeg dañuy laaj ana fañ lañ mën a yónnee laaj yi. Moo tax ñu ne woon tey dañuy ñëw ngir bëgg leen a jege, jox leen numéro yoo xam ne su ngeen ci jokkoore incha Allah taala ni ngeen ma jot man mii, wala ngeen jot kaneen mu jottali ma ko, ndax dañoo bëgg laaj yi kenn ku ne sab laaj soo ko yónnee ñu mën cee teelu jot ba nga xam ne altine bu jot nañ ko mën a tontu. Ndax booy xool ci commentaire yi dangay gis ñoo xam ne ñoom dañuy wax ne ñoom amuñ fi mu mën a jote laaj yi, waaye laaj yi nga xam ne moom maam numéro yi nga xam ne moom lañ affiché woon ngeen ko gis ci écran bi, yooyu bokk na ci nga xam ne nii maanaam mën nañ cee yónnee laaj yi. Waaye nag numéro bi ma leen bëgg a jox nag mooy man sama numéro bi nga xam ne moom laa yor, képp ku ci yónnee laaj incha allahu taala dinañ ko jéem a tontu. Ndax ni ñu ko xamee bi ñu tàmbali rek, li ñu tax a jóg mooy laayante biir ñoo ko yéen. Képp ko am laaj incha allahu taala soo ko yónnee ci ñun rek ci numéro bi wala numéro yu ko jiitu incha allahu taala dinañ ko tontu ba mu leer sa bopp bi. Numéro bi mooy 77 494 17 35, 77 494 17 35 mooy sama numéro. Incha allah taala képp ku ci yónnee sab laaj incha allah taala dinañ ko tontu. Li tax ñu joxe kon dañoo bëgg maanaam ñëpp rek mën cee jariñu, ndax ad-diinu an-nasiha. Kon mbokk yi loolu lañ la woon tey incha allah taala nañ ko leeral mboole ñu mbokk yi nga xam ne ñooy topp émission bi, waaye tamit di dellu di leen ndokkeel, waaye tamit dellu tamit di leen ñaanal suñu borom, waaye tamit sàkku ci yéen ñaan ngeen ñaanal ñu Yàlla suñu borom mu gën ñoo may ak wér, defal ñu ak tawféex, waaye tamit gën ñoo yokk ak xam-xam ba mbooleem bu fi ab nit laaj rek ñu mën koo tontu. Doonte sax nekk ñu am salma si ita, waaye nag nañ jéem suñu kéem kàttan laaj bi fi waaye yónnee dinañ ko jéem a tontu ci ni nga xam ne noonu la gën a leere, waaye tamit noonu la gën a dëppoo ak maanaam njàngaleem suñu sëriñ daara ji nga xam ne ci mbokk mooy Imam Malik rahimahullah. Kon ñu ngi jéglu baax a baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.